Seen chaîne bi di Diaw Fara, li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi, xamle it njàngaleem sëriñ bi. Bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fara, dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fara, bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi. Diaw Fara ñooy ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak wér.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen siyaare ci weer wi nga xamante ne si moom lañ nekk, muy weeru shahru ramadan al mubarak, di weer wi nga xamante ne si ay ngëneelam mujj na jëratut xamle ngir bari. Kon ñoo ngi leen ci siyaare, di leen ci balu xaq te di leen ci bal xaq, di ñaan Yàlla nangul ñu lépp loo xamante ne si jaamos na ko ci tam ful ko te fekkeloo ñu ko at yu bare bare. Ñu ngi ko ñaan sun borom subhaanahu wa taala. Gannaaw loolu nag, tey jii dañoo fas yéene waxtaan ci shahru ramadan rek, maanaam ndax ak loo xamante ni si dana am alaqa, relation ak ilmul falak, waaye day gën a jëm rek ci xëdd ak ci dog. Ndax li tax ñu di ko waxtaan yi mooy solo si nga xam ne am na ko. Ndax mbokk yi, waxuma la ci fëlëg, waaye fiq ci boppam rek boo ko dee jàng, téere yu ndaw yëpp yi ngay tàmbalee, lu mel ne Risalatu ibn Abi Zaydin al-Xayrawaani ak yu demee noonu, téere yooyu yëpp dëppoo nañ ci ne nit ki saa soo xamante ni si dog na ca jant bi soogut, su boobaa kooram yàqu na. Saa soo xamante ni si lekk na te gannaaw fajar fenk, kooram yàqu na. Dem nañ ba weesu loolu sax, dañ ne la sax bu fekkee fajar yaa ngi sikki sàkk ba xam fenk na ak fenkut. Waaw kay, bu fekkee yaa ngi sikki sàkk ba xam fajar fenk na ak fenkut, bu lekk. Soo fi lekkee it lu mu yàgg-yàgg te mujj am lu la wóor ne ndeke ba may lekk fajar fenk gutoon, su boobaa war ngaa fay bis booba. Kon loolu rek lu mat a xam la, loo xamante ne si yaakaar naa ne ku ko xam da nga moytu bu baax a baax a baax ci xëdd te fekk xëdd weesu na, wala dog te fekk dog jotagut. Te niñ koy faral di waxee rek, mag it lépp loo xamante ne si da koy def, lépp loo xam ne mag mi ngi koy def ak di ci yëngu ak yu demee noonu, daanaka ay minutes yu néew ñu ne ko muñ ko rek ngir li nga doon def baax, loolu war na ko jaral lu nekk. Te suñ mbiri àddina sax noonu la, noonu lañ koy doxalee, waxuma la ak diine nag. Waaye ni bari ci nit ñi ñooy bëgg diine, maanaam ñoom ñi nit ñi fekk leen ci seen bànneex, ñu bari ñooy bëgg loolu. Waaye ñoom duñ bëgg a fekk diine, dañ koy jàppe lu metti wala lu teeng. Loolu moo koy misaale mooy képp kuy dem di tukki, moo xam bitim réew la wala ci garage yi ngay dem, gare routière yi, su ñu la 9 heures la oto ba war a départ wala moom la vol ba war a départ, doo bàyyi ba 9 heures nga dem, xalaatoo ko, faaw nga jiitu ci. Diine noonu la nuru. Lépp loo xamante ne si ab barrage la boo xam ne moo dox diggante baax ak yàqu, wala moo dox diggante, nekkul ne diine day àgg ba ca barrage ba, rëdd wa frontière ba mun la bisimilah, déedéet. Loolu li ma ci bëgg a wax mooy boroom xam-xam yi, surtout ngir mi nekk mu ngir imam Malik, loolu sax du ñoom dong, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo am xadis boo xam ne bu wér la, Buxaari yi nettali ko, mu ne yonent bi daana xëdd ba am ñi mën fee jàng lu mat 50 aaya. Dana xëdd ba bàyyi ñi jàng fi 50 aaya, mu doog a julli. Loolu nag boroom xam-xam yëpp topp ko ci ba niñ agsee ci ngirum imaam Malik, ba niñ agsee ci mbirum sëñ Mbàkke Buso. Loolu tax ci wàllu xëdd ñiy wax ne lu boni bon na mat 8 minute, ñenn sax 12 la ñuy wax, ndax danañ ci dolli yeneen 4 minutes yoo xamante ne si ixtiyaat lay doon ba tey ngir fajar gi. Lu boni bon na mat loolu, te xam nga 50 aaya ak ca ñoom nañ daan jànge mën na ëpp loolu, ndax 50 aaya tuutiwul. Soo ko doon jàng njàng mu teey mën na ëpp 8 minute. Kon loolu lu mat a xam la, loo xamante ne si lu mat a bàyyi xel la ba tey, ngir am koor goo xamante ne si gu wér a wér la.
Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, ndax dafa am ñoo xamante ne si mënees na leen ñu tudde alla madhabiyun, ñoom fonkuñ madhab, kenn xamut fuñ madhab buñ bokk daanaka, te alla madhabiyatu ba ci boppam rek madhab la, ñàkk topp ngir ci boppam rek ngirum boppam la. Da ngay dégg léegi-léegi ñuy wax naan amul benn dalil buy wane ne nit ki heure sangam lay bàyyi lekk wala heure sangam lay bàyyi naan, mën naa lekk rek ba rek ñuy julli. Te lu waay gàtt xam-xam xam ne jàkka yi noddandoowuñ, julleendoowuñ, yow jan jàkka ngay topp. Loolu suñ ko xasee wax ubbi nañ bunt boo xam ne jàkka ja gën a mën a yéex a julli fajar nit ki mën na caa sukkandiku, te su boobaa mën naa loolu fekk na fajar xar bu yàgg a yàgg, ndax fii danañ noddu xaaral ay minute doog a julli, te noddu gi bu dee borom xam-xam yeeg li wér duñ ci nangoo àgg, lekk bàgg ci sax duñ ko nangu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax ku ko def sa koor mën naa yàqu. Kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la lool. Te koor gu yàqu daray àddina jëru ko, te ni ma ko waxee rek ay minutes yu néew ngay muñ xëdd jot, wala nga muñ ay minutes yu néew dog dal di jot. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, gën ko bàyyi xel lool. Nit ki fi muy xëdde, fi muy bàyyee ak fi ñuy jullee war naa mat 8 minutes wala nga ne 12 minutes lu bon bon. Waaye lekk ba àgg ca, ndax ku ne xam ne ne noddu xaraam nañu def ko ci loo xam ne du waxtoom. Kon li ñu ciy déggee mooy soo déggee allahu akbar rek xamal ne dugg na ci waxtoom, te kon su boobaa fajar xar na. Kon loolu lañ ne woon nañ ko leeral bu baax a baax a baax. Boobu mooy bu njëkk bi. Bi ci topp nag mooy dog. Ba tey it ni mu amee problème ci xëdd bi noonu la amee problème ci dog bi. Ñu baree baree bari it da ngay gis ne dañuy dog te fekk dog jotagut. Loolu day am, ñu bari ñi ngi dog te dog jotagut. Nga xam ne tey li gën a xorom sax am na mbokk yu nekk Ndakaaru ñooy njëkk a dog Tuubaa ngir teel a dog rek, te diggante bi rek mat na 6 minute. Ñun war nañoo dog ba am 6 minute ñoom ñu dog. Nit dana fa nekk léegi di dog 6 minute, maanaam njëkk ñoo dog ñun waa Tuubaa, nga xam ne 6 minute yoo xam ne yokk na ko. Loolu tamit jafe-jafe bu rëy la boo xam ne ñu ngi koy dund. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne si ña ngi koy dund it foofu ci ñu bari ñu ngi koy dund ci Ramadan, te xañ na ku leen ko leeral danañ ko nangu. Mooy da ngay gis koo xamante ne si moom dëgg la waa Touba mën nañ koo njëkk a dog tam nekk ci ville yi, waaye heure ba mu war a dog it jotagut. Ndax bu waa Touba dogee benn minute rek ñoo koy njëkk a dog, waaye da dut bari, te fekk loola mat na 200 kilomètres. Loolu lépp du lu wér, ndax bépp dëkk boo xam ne féete na la sowu par 30 minutes yu nekk rek war nga koo njëkk dogee yow mi ko féete penku benn minute. Ci misaal waa Jurbel, waa Touba ñoo leen war a njëkk a dog, waa Khombole waa Jurbel ñoo leen war a njëkk a dog, waa Thiès waa Khombole ñoo leen war a njëkk a dog, waa Thiès ñoo war a njëkk a dog waa Dakar. Yëpp 30 minutes, 30 minutes yu ne rek minute la. Ba rek ni ngay àggee sow fa gën a sori ca sow ba. Waaw, nekki noonu it ñi nekk Touba ñi leen féete penku ñoo leen di njëkk a dog. Ñooñu saa soo xamante ne si képp ku la jiitoo 30 minutes moo leen njëkk a dogee benn minute. Wet gi nga xam ne moom taxu koo compliqué loolu mooy ki nga làngool, moo xam dalaa féete ndeyjoor wala càmmoñ, kooku moom ñaari biir 100 kilomètres yi yéenay bokk heure bu ngeen dog, moom du sopp ko. Waaye dafa bu dee nii moom da cee gaaw lool, jant ni mu dikkee di dox jóge penku jëm sow da cee gaaw lool. Moo tax 30 minutes yi ne ñu di ko nattale akum minute. Kon loolu lu ma bàyyi xel la loo xamante ne si jàpp naa ne warees na ko waxtaane bu baax a baax, ndax lu am solo lay doon loo xamante ne si xaj na dana tax ñu baree bari diggante moytu. Ndax ni ma ko waxee rek, diggante yi nga xamante ne si nit ñaa ngi yàkkamte di xëdd di wo di xëdd di xëdd di lekk ba tey, ak diggante bi nga xamante ne si dog jotagul ñiy lekk, suñ muñoon tuuti lu gàtt lay doon. Waaye da ngay gis koo xam ne bakkanam la topp, li mu lay bëgg a wax mooy lii daa guddi, wala lii dañoo teel a bàyyi lekk, wala dañoo guddee lekk. Loolu nag ñoom li ñu bëgg mooy nga defar kayitu dog yoo xamante ne si day ànd ak ñoom seen bànneex. Te diine du noonu, diine nekkul ne yow yaay toog mu lay fekk si di la neexal. Déedéet, diine yow yaay jóg fekki ko soo ko mënee, soo ko mënut sa mbir lay doon, waaye kenn du la ci neexal di la fekk si bëgg na nga ko defee ak na ko sa bakkan bëggee nga di ko defee noonu. Déedéet, na ko Yàlla bëggee rek lees koy defee. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la lool. Te loolu nag boroom xam-xam yi ko def, bu dee fii ci Sénégal ku mel ne sëñ Mbàkke Buso toogul ba mu neex ko rek mu daal dem rëdd ay mbir mbiraan rek dikk ne lii mooy kayitu dog yi.
Comme niñ ko xamee, xam-xam la boo xamante ne si gëstu na ko lu yàgg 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 yàgg. Yàlla def it lam ci wax amut dara loo xamante ne si amu ca dara loo xamante ne si maanaam xam-xam borom xam-xam dindi na ko wala science dindi na ko. Tey boo seetee niñ koy waxee rek, liggéey na ko ci 33 at. 33 at nag li muy jariñ ci fa rek ñëpp xam nañ ko, al isdilaaf. Maanaam mën nañu jàpp ne gone yi juddu woon 90 boobaak léegi mooy 33 at. Bu fekkente ne ñi ko daan fàttaliku laa bëgg a wax doon gone, da nga gis ne booba màggal Tuubaa gi mi ngi ci nawet bi. Loolu nag fi ne moo dellusi, màggal Tuubaa duggaat na ci nawet bi. Loolu lu ñu ci bëgg a wax mooy 33 at li tax loo ci defut wérut ci xilmul falak mooy day mel ne day am benn dawra, benn cycle boo xamante ne si weeri jullit yi dana ko daw ci biir weeri tubaab yi. Ruq boo am ci weeri tubaab yi rek weeri jullit yi dana fa dem. Ci misaal koor gi dana nekk ci sedd ci diggante boobu, dana fi nekk ci nawet, dana fi nekk ci weer wu nekk, saison bu ne ñeenti saison yi yëpp bu ci nekk weer wi weeru jullit yëpp dugg na ca, maanaam koor xew na ca, màggal xew na ca, nanga ba mu àgg. Loolu moo waral bis bi Yàlla sàkk Sëñ Mbàkke Buso ci biir 33 at day taxaw jublu penku di séentu jant bi ba gis ko, xam ban waxtu la fenk mu bind. Su déwénee mu rattrapé ko bu fekkente ne bis bi daf ko rawoon, ni ki daan niisoon wala dara. Même bu fekkente ne rawu ko woon it dana ko xoolaat ngir ni ma ko waxee léegi, ndax bu dee ci sedd bi la bis bi jant bi fenk tey ak bi mu fenk déwén yooyu gërawut. Wax jàng ci suñ fa jógee ba nga xamante ne si léegi nag bëccëg gi mooy yàgg lool, guddi gi gàtt, muy tàngoor wi. Topp saison yëpp bu ci nekk ak na muy doxee, bu ci nekk war nga koo xam ci biir 33 at yooyu noonu. Looloo tax mu def ko ci 33 at. Kon loolu mat a bàyyi xel la ba tey. Kon nekkul ne dafa jóge fële rek dikk daal ne bisimilah nañ dog, nañ xëdd waxtu yi wala nañ dog waxtu yi. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Li ci topp it mooy jàpp naa ne ab liggéeyam nga xam ne dañ koo tuxale te Yawaaxitu Silaat mooy téere ba mu ca taalif directement, te ku mel ne sëriñ Moustapha moom sëñ Baaxar liggéey ko, lu mat di bàyyi xel la kayit yooyu nga xamante ne si dafa bàyyi ko gede. Ndax daa bokk ci li ñu Yàlla natoo ñun suñu réew mi, mooy bu nit defee dara nit ñi dañ koy jël daal ci génne turam, daal di soppi kayit ya, léegi-léegi daal di soppaxndiku it. Ki ci tane sax niñ ko waxee woon rek mooy ki nga xamante ne si moom bam so dindee kayit wa, dindi tur wa, dafa bàyyi nañ ko liggéeyee woon. Daf ci am ñoo xam ne nag dañ ci yokk benn minute, ndax li ñuy bañ mooy xaj na kenn xam ne liggéeyuñ ko, te loolu sax xam nga moom du dara, ndax ñi ko liggéey fii yéen ju sell tax jullit ñëpp tax ñoom ko dagg seen tur te bàyyi ko nañ ko bàyyi sax moo tane, ndax liñ bëggoon mooy njariñ li yaatu rek. Waaye li doy waar nga xamante ne si xel nangu ko ci àll àddina, muy honnêteté intellectuelle nangu ko, diine nangu ko, mooy nit defar dara ba noppi nga daal cay soppaxndiku. Ndax soppaxndiku googu léeg-léegi du mat a xeeb, ndax biñ la waxee ne la léegi 7h21 nga war a dog, yow nga gis kayit woowu daal koy jël def ko 7h20 te nekk Touba masalan, loolu wóorut, mën naa am bi nga koy def jant bi duggagut. Bu fekkente ne da nga koo wàññi it, ni ki ñuy def ko 7h21 nga def ko 23 wala yu demee noonu, boobu it yaa ngi indi ay jafe-jafe. Ndax ku ne xam na ne bu jant bi xasee so rek temps jilul fitre muy gaaw a dog sunna la, yaa ngi xañ nit ñi sunna, julli gaag muxtaar maag yooyu yëpp doog a dikk. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Kon bokk na ci li nga xamante ne si faw moom faw warees na ko fàttali rek, mooy xamal nit ñi, dellu leen xamal sax la ñuy wax, ndax wax nañ ko ay yoon ne koor mag du ko def ba noppi di ko fowe, du koor du julli. Loo ci gis dañ koo yemale ci koor rek ndax koor lañ nekk sax, waaye daa nekk waxtu julli yi noonu la amee jafe-jafe moom it. Ndax tey jii fi mu ne nii da ngay gis dëkk yoo xamante ne si ci Sénégal seen waxtu julli dañ koy fixé, nga xam ne 2h15 moom lañ julli tisbaar, wala 5h15 wala 5h wala 2h, waxtu yu bëccëg gi di tuxu mukk. Loolu lu doy waar la moom it, loolu wër ta mën a nekk. Ndax ni ma ko waxee léegi rek, sedd bi bëccëg gi ku ne xam na ne day gàtt, guddi gi gudd lool. Bëccëg gi gàtt gi mi gàtt sax dana tax léeg-léeg nga gis ñu julli fii ci Touba ay 1h16 ak yu demee noonu, ay 15 jàpp mu yokk ndànk-ndànk, nga xam ne day teel lool. Loolu li ko waral mooy jant bi bëccëg gi gàtt gu mi gàtt. Léeg-léeg gis julli tisbaar gi mel na luy naaj di dem ba 1h40 nangam, mel na lu naaj. Loolu dara waralu ko lu dul léegi guddi gi ca boppam Moom moo gàtt, bëccëg gi daal di gudd, maanaam muy jamono tàngoor comme jamono yu demee yi ñu nekk. Kon loolu xam ko lu war la. Waxtu ma ne su ko fixé, ndax waxtu comme niñ ko xamee, boo gisee montre yi ñu daan samp gede, ñu naan ko cadran solaire, jubluwuñ ci dara lu dul di xool waxtu jant bi kañ lay toll ci digg àddina bi wala digg Sénégal wala digg yu dem digg Touba. Mooy bant boobu nga xam ne dañ koy samp, suñ ko sampee takk ndeeram ci la ñuy sukkandiku ba xam midi ci temps localu Sénégal. Loolu nag boo ko dee xool ak waxtu julli yi ci des, da ngay gis ne différence bi day sore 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 ba jéggi dayoo lool. Te julli nag ku ne xam na ne maanaam fu muxtaar jote ci muxtaar lañ ko war a def. Te léeg-léegi am na noo koy naajee ba mu ëpp mu duggante waxtu jàmbur, te am na ñoo xam ne dañ koy guddee. Waaye gee foo da nga gis ci dëkk ville yu bare bari, da ngay gis ne diggante timis ak gee 40 minutes lañ koy def, te loolu gee jotagut su boobaa. Waaye diggante timis ak gee 75 minutes la, maanaam fi ñu nodd, fi jant bi sowe bañ nodd ne allahu akbar timis ba kerek ñi war a nodd gee, loolu 75 minutes la war a doon. Fi ñu jullee fajar ne allahu akbar it ba fa jant ba di fenke 75 minutes lay doon. Kon loolu lu mat a xam la, ndax am na ñoo xamante ne si mën nañoo nodd lu yàgg yàgg yàgg, maanaam nga boo wàññee foofu ba jant ba di fenk da nga gis ne ëpp na, jege na 100 minutes. Loolu lépp day wane ne ba ñu nodd fajar mën naa am duggagut. Te waxtu noddal ko nodd sax wax nañ ne ko nodd te waxtu nodd yëpp a xaraam, bu doon nodd gu njëkk rek xaraam nañu def ko te waxtoom duggagut. Julli xaraam nañu def ko te waxtoom jotagut, dadut wér sax. Kon loolu leer a leer la loo xamante ne si xaj na ci koor lañ toll, waaye mënees na ko ca dolli ngir leeral ko it, muy loo xamante ne si lu mat a bàyyi xel la. Waaye koor gi moom njuumte yi ci am ëpp na lool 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 lool. Noonu ma ko waxee léegi mbëkk démb, loolu daanaa ko dégg waaye gëm ma ko woon, waaye mbokk woon na ma, benn mbokk mbusoobe jokkoo mu nekk Dakar, xamal na ma ne am na jàkka yu fa nekk yoo xamante ne si dañuy njëkk a noonu, dañuy njëkk a dog Touba, maanaam njëkk a dog Touba. Loolu moom xel nangu ko, waxuma la diine, bu ñu la ko waxee ci diine nga bañ sax, xel ci boppam moo ko nanguwut. Te li ci yéeme it mooy ñun ñëpp ay ngirum mazhab imam Malik lañ bokk. Ñooñu am na ci ñoo xam ne dañuy am tariixa, waaye jafe-jafe rek mooy xëy na bu fekkee daa jóge ci beneen tariixa bu mel ne almuridiyya, day jafe loolu nga convaincre leen ci bañ nangu ko. Donte gis nañ ne rajo yu baree bari moom yi nga xam ne dañoo topp ci yoonu murid ak yu demee noonu sax mën nañuy respecté li jóge fii, waaye ñi ci des dañuy am ak ñoom jafe-jafe loolu te fekk ñoo bokk mazhab. Tey boo demoon Maroc yi ñu dendal rek nga xam ne maliki yun pire lañ, da ngay gis ne même nii sëñ Mbàkke Buso di jëfandikoo la ñuy jëfandikoo. Bu timis jotee danañ te jolli 4 waxtu doo ko nodd, 4 minutes laa bëgg a wax. Maanaam ixtiyaat boobu ñuy wax dañ koy def bu jant bi sowee ngir bëgg lu gën a wóor, ndax loolu borom xam-xam yi yëpp loolu lañ daan wax, bëgguñ jékki-jékki rek jant ni muy doxe, sa montre bu manqué woon ay tiers rek, bu retard ay secondes yu néew rek, yàlla tere mën ngaa dog te fekk jotut. Moo tax ngir wattandiku loolu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne lu ñu naan at tamakkun mooy na nga am nga jàpp ñi xam ne fenk na, waaye ñi bëgg am lu gën a wóor doole ci as tuut loo xamante ne si du ñu yàqal sunnas gaaw a dog, du ñu yàqal muxtaar mu gàttum julli ci muxtaar mu gàtt, muxtaar mum timis ak li muy gàtt gàtt. Kon loolu mat a bàyyi xel la lool. Kon ñoo ngi koy dolli di fàttaliwaat ñëpp, ndax jafe-jafe yu rëy la yoo xamante ne si ñëpp a ngi koy seetlu. Rajo yi moom boo leen dee diglu, rajo yu bare bari du ma tudd, da ngay yéemu ci yàlla sax, surtout yi nekk Dakar. Da ngay gis heure bi ñuy wax jot na, jot dog jot na ci Ndakaaru ak li ko wër, da ngay gis ne day des ay minutes yu néew ngir dog jot. Loolu nag ñu bari war nañ koo xam. Bu fekkee borom rajo yooyu mënuñ koo xam, wala buñ ko xamee mën nañ ko bañ a nangu it, ñi leen di diglu moom war nañ koo xam bu baax a baax a baax. Te ni ma ko waxee rek, ñi danga koy wax ci rajo bi te fekk jàng na, waaye wax dëgg yàlla xam-xamam day gàtt ci fanam ànn fànn gi ñuy waxee lool. Waaw, ndax waxtu julli rek bu xam-xam yaatu woon ci fànn gi ñuy wax, da nga gis ne moom ci boppam du nangu waxtu wu ñu fixé ci 12 weer yëpp, te du topp ni jamono ak ni jant bi di doxe. Du nangu it ci Ramadaan ñuy wax waxtu woo xamante ne si dafay teel. Kon loolu bokk na ci mbokk yi li nga xamante ne si waras na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, tam jëm ci waxtuy koor, waxtuy xëdd ak waxtuy dog. Ni ma ko waxoon rek, koor moom lu sacré la. Nit ki du dem mukk di tukki ñu ne ko 9 heures nga war a départ, muy àgg 9 heures 0. Waaw, du dem ci ab banque Mukk it ñu ne ko banque bi 1 heure lay tëj, muy dem 1 heure 0. Kon loo gis waxtu, kon nag waruñ laa wax jant bi waxtu sàngam lay so rek, ci minute sàngam nga ne naa dog ci minute boobu, ndax ni ko Yàlla nattalee noonu ma ko waxee ne zalika taqdirul azizil alim, nee na loolu man maa ko nattale man Yàlla, muy calcul bu sew. Soo ci juumoon ay minute, ay tiers yu tuuti rek, boo ko ci juumee nga xam ne nangoo def tamakkun googu rek, sa koor mën naa yàqu, ndax jant bi du xaare te montre yi day retard, nit ñi dañuy juum it ci rajo yeeg waxtu yeeg yu demee noonu. Loolu neex a xam la defe naa ne. Kon bu fekkente ne sa mbirum àddina rek foofu nga ko teg, yaakaar naa ne sa diine nag, rawatina diine bu dutoon ne sax gaaw a dog sunna la, jaroon na dog ba woor ba ñuy war a sëlmal ba mu lëndëm ngir bëgg lu gën a wóor. Waxuma laa nag bu fekkee Yàlla daa def nag ci yërmande lislaam, yërmande suñu borom, gaaw a dog di sunna, nga mën a dog toog as ndiir ñi doog a julli timis, nga xam ne loolu diggante bi ngay teel a dog ba mu mën a yàq sa koor ak diggante bi nga waroon a dog du doon dara. Ña nga xamante ni si ñi ngay xaar ngir wóorlu te Yàlla mën naa def ñoom ñooy gën a ñooy dog ci heure la nga leen di njëkk a doge du doon dara. Kon nag xaar googu rek moom lañ doon feddliwaat ak di ci soññaat nit ñi ne ay njuumte yu rëy mi ngi ciy am. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bu dee fii ci Touba nag ak dëkk yi nga xam ne xañ ne dañuy sukkandiku ci moom ak rajo yi nga xam ne dañuy sukkandiku ci Touba, wax dëgg Yàlla moom boo seetee niñ koy defee am na solo lool, am na solo lool. Waaye xaj na sunu mbokk yi nekk ci ville yi nga xam ne moo nekkoon Sénégal daal, ñoom ñoo amagut aada yi jooju noonu. Waaye nag mi ngi wàññi ko bu baax a baax. Loolu yi ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax mi ngi wàññi ko bu baax a baax. Kon ñoo ngi leen ciy dollee ñaax te di leen ko fàttali bu baax a baax, di wax li ñu waxoon léegi rek, di xam leen xam-xam bii doonul xam-xam boo xam ne des koo fortaatu wala ki ko def da koo fortaatu. Xam-xam la bu wér boo xamante ne si waxuma la ci fiq, waxuma la ci maandu ak yu demee noonu sax, waaye ci wàllu astronomie ñi nga xamante ne si duñ ci ay jullit sax liggéey ko, muy NASA muy faneen ci àddina bi, li ci sëñ Mbàkke Buso def lépp ñooñu dañ koy confirmer. Waxuma xam nañ ko sax, waaye maanaam boo duggee ci seeni gëstu ak yu demee noonu da ngay gis ne loolu lu confirmé wu lay doon lool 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 lool. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñëpp war ko bàyyi xel. Ni ma ko waxee léegi, ñun ñëpp ay maliki lañ, te téere maliki yi yëpp li muy wax mooy loolu. Li muy wax weesuwut li sëñ Mbàkke Buso doon wax, ndax am maliki la. Xaliil ak Risaala ak mboolem borom xam-xam yëpp loolu rek la ñuy wax. Ba ci borom xam-xam yu mujj yi sax loolu dañ cee d'accord. Ñi nga xam ne ay maliki yu lañ, waaye dañ leen tuddee ay muhaasiroon, nga xam ne ñoo gën a fekke jamono yi li ñuy wax hayatul arsad aljawiya wala hayatul arsad aljawiya, muy mbirum météo ak yooyu yëpp ñoo ko gën a fekke. Biñ dikkee ba def comparaison ci diggante ñi xam jaww dëgg it ak la fuqaha ya waxoon, teewul dañ caa d'accord ba tey, ndax loolu dara da caa dañut. Lañ waxoon lañ ko waxee woon noonu la ko waa météo nangoo. Jant fi ne bu doo koo xool ci sa bët gisatoo ko rek teg ne sona, ndax léeg-léeg mën nga koo bañ a gis te mi ngi fi. Kon loolu lépp war lu ñu war di bàyyi xel la, loo xamante ne si ndax wéru koor ci la tënku, te ku nekk boo sañoon la nga xiif ci tàngoor wa lañ ca daj, sa njaboot lañ cay daj, ña nga yilif jullit ñëpp lañ cay daj. Ko sañoon boo ko defee ba ngoon nag nga doge noo xamante ne si nu wér la kenn du ca mën a teg baaraam, xëdde noo xamante ne si nu wér la kenn du ca mën a teg baaraam. Kon loolu mbokk yi moom la ñuy fàttaliwaat bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoo ngi dugg dugg ci koor gi ngir képp koo xamante ne si Yàlla def na natoo woon na la loolu nga bàyyi ko balaa yàgg, ndax koor gi des na lu bari macha allah, amaguñ sax 5 fan. Waaw, loolu lañ ci jublu. Te it comme niñ ko gisee, kayit yi nga xamante ne si moom lañ defar te bii kayit yi doog boo ci gis am na am numéro boo xam ne yow boo ko gisoon te gëmoo ko wala leeru la it, mën ngaa woo ka nga xamante ne si moom la ca am numéro am nekk. Su ngeen ca discuter, waxtaan ca, def ca débat, bu fekkente ni débat bi yow bi nga koy def mutajarrid nga, maanaam raflewu nga, summiku nga ci lépp mbubbum parparloo ak yu demee noonu, ngir léegi ngir ngay gëstu dëgg rek, yaakaar naa ne da nga jot téléphone ñoo xamante ne si danañ la mën a wax loo xam ne lu dugg sa bopp lay doon, danañ la ko mën a misaal ci anam yoo xamante ne si yu leer a leer lay doon. Ndax niñ ko waxee léegi rek, boroom xam-xam yëpp yu mujj yi ci science dëppoo nañ ci ne képp ku la jiitoo 30 minutes, képp koo xamante ne si mi ngi ci sa penku 30 minutes, rawe na la benn minute. Kon buñ ne laa ki nekk Ndakaaru, ki nekk Touba war na koo njëkk a dogee 6 minute, loolu du ay caaxaan loo xamante ne si nit ñi dañoo toog ba mu neex leen rek ñuy jékki-jékki di ko wax. Suñ ne laay 1100 kilomètres yi, ki la féete chimal mooy càmmoñ wala ndeyjoor it, sud wala nord, ci biir 100 kilomètres bu fekkee yéen a làngoo mën ngeen a dogandoo, loolu it Lépp lu borom te ko xool sax xam ko, ku ko xool rek xam ko. Fi mu ne tey jii bu ko xewutoon tey jii jant bi ñu ne mi ngi so Touba, boo téléphoné Dakar da nga gis ne ñoom, wala sax nga miin Touba miin Dakar rek laa bëgg a wax. Bu fekkee da nga yëngatu ci waxtu ak yu demee noonu, def saa su jant bi xooloo soyee ngay xool sa waxtu, da ngay gis ne tey jii bu ñu ne woon Touba 21 la jant bi di so wala moom la ñu dog, nga dem Dakar nga xool 21, da ngay gis ne Touba nam fa doon lëndëme du Dakar du fa àgge noonu. Day maanaam Touba koy gën a moo koy gën a xaw a lëndëm tuuti, ndax loolu li muy wane ne mooy kere koo jiitu penku fuuf lu jege 100 kilomètre ak ci yoon yi ak tëli yi sax mën na 200 kilomètres xaj na. Waaw, waaye bu dee ci doxinu jant bi matu ko, waaye dana mat 6 minute yooyu. Tey kayit yi ñu defar fii, sëriñ si ko fi defar bàyyi nañ xel lépp, dem nañ ba nga xam ne dañoo xam ne Dakar it li ñi dëkku Dakar li ñuy wax Dakar lu yaatu yaatu la, daanaka boo duggee Bargny wala Diamniadio léegi sax yëpp ñu ngi koy wax Dakar, loolu lépp bàyyi nañ ko ci xel. Xaj na boor boobu 5 minute rek doyoon na ci, waaye li tax ñu booleen Dakar lépp 6 minutes rek dolli ci beneen minute, dañoo bàyyiwaale xel ba bàyyiwaale xel biir Dakar ba plateau ba fépp, ba ca ndox ma ba ca océan ba. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la lool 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 lool. Mag daal du woor ba ngoon muy nax boppam di dog heure boo xamante ne si wër na ko naññ ne dog jotagut, wala fajar xar bu yàgg, fajar fenk bu yàgg muy lekk ba tey. Loolu mag mu nekk war na di ko moytu. Moo tax ñu ne woon tey jii nañ jël si fàttalente ci ak yéen, ndax lu mënta ñàkk la, ndax fàttali noonu ko alxuraan waxee rek ne nañ koy def bu fekkente ne dana am njariñ, te jàpp nañ ne nag lu boni bon bu fekkonte ne benn nit moo ko seetaan sax daat cay nangoo loolu, def gi du doontoon loo xamante ne si mën naa ñàkk. Kon loolu lañ ne woon tey jii nañ ko leeral te jàpp ne dana am njariñ lool, ndax koor ak julli dañoo bokk ci ponki lislaam yi nga xamante ne si liñ ci diggee nit ki bu ko xamee te gëm ko war na ko yitteel ba fu mu toll mu koy jéem a defee na nga xamante ne si noonu lañ ko sàkkoo ci moom, tam bañ a gàtt bañ a gudd ba mu ëpp, waaye bañ a gàtt ba mu ëpp, nag ko yàlla waxee rek mu defee ko noonu, ndax loolu mooy tax ñu nangu ko, su dul loolu duñ ko nangu. Te nit ku nekk ginnaaw mbiri addinaam niñ ko junjee léegi rek, lu ci nekk yaa ngi koy def nam gën a amee ak diqa, nam gën a mate yaa ngi koy defee sa mbirum àddina. Sa mbirum diine nga bëgg moom xam-xam fekk si la, lislaam fekk si la, ate yi fekk si la, na nga jàppee mu fekkee noonu yombale na ko noonu, loolu ku ne xam ne ne du mën a nekk. Te bu dul dara loolu dafa wuute ak ko ubudiya, mooy nangul yàlla sax njaam. Njaam buñ ko waxee mooy koo xam ne buñ ne ko woon wooral def wisaal sax, mooy wooral 24 heures yëpp day metti rek, waaye dina ko def. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamee ne suñu borom buur bu bari yërmande la ci ay mbindeefam, du digle lu mettee noonu, waaye bu ko digle woon sax des ko war a def. Bu digle woon lu gën a gudd loolu sax nga xam ne nit bu ko defee da cay faatu, da ko war a def, ndax ubudiya loolu laaj. Waaye boo amee buur boo xamante ne si dafa am ci yow yërmande, wax na laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, yàlla du teg bakkan lu dul loo xamante ne si àttan na ko. Kon ku xool xam ne li ñuy woor 3 minutes yi ngay njëkk a doge Tuuba wala ba 6 minute sa koor man cee yàq, ndax jant bi soowagut. Ku ne xam ne ne 6 minute ak 3 minute mëneesoon na ko muñ, loolu yàlla tegu ko kenn, maanaam lottuloowu ci kenn. Kon loolu lañ ne woon nañ ko waxtaanee ak yéen tey jii, fàttali leen ko ginnaaw ñu ngi ci njëlbéenu koor gi, di leen santaat bu baax a baax te di leen gërëm, di leen delloo siyaarewaat, di ñaan yàlla liñ ñaanoon bi ñu tàmbale rek mooy mu nangu koor gi, nangul ñu ko bu baax a baax te fulal ñu ko. Sant nañ bu baax a baax tey gërëm, rawatina site bi nga xamante ne si moo di kon di jël si waxtaan wi tey jii, nga xamante ne si moo ko yaatal, nga xam ne ay effort yu mag a mag moom lay def, ndax sëñ Abdou Samad ci boppam moo jékki-jékki seetlul boppam loolu, sàkk woon ku ci def ak waxtaan, te loolu nag di mbirum diine, ku la ci woo ku ne nga war ko caa wuyu, di ñaan yàlla mu nangul ko nangul ñu ko ñu nit, ndax loolu lu am solo la. Yàlla kilifa boo gisee loo xamante ne si xaj na ab xët-xët bu rëy la ci diine, yaakaar naa ne su ñu ne kilifa diine nga, loolu war nga ca taxaw bu baax a baax, wuute ci kilifa diine yëpp ngir loolu saafarawu. Waaye yow mi nga xamante ne si yàlla dalaa na tooñi teg ne xam nga ca dara it, suñ sàkkoo ci yow loolu war ngaa gaaw jëfe ko ngir dimbali ci jullit ñi. Lu boni bon benn jullit di ma ko waxee léegi rek, ngir nga jëfandikoo ko ci, ngir nga convaincre ko ci rek doy na sëkk. Waxuma laa nag bu fekkee jàpp nga ne xaj na lu ëpp loolu mën nañ koo nangu.
Kon daal loolu la ñu woon tey jii, nañ ko tënk. Di sant mbokk mi nga xam ne it moo ko jël si, di sant ñëpp. Loolu la ñu woon tey jii, kon nañ ko jéem a leeral. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñi fekk ko at yu bare bare, te at mu dikk rek dàq, at mu dikk ñi gën a am ay xéewal, at mu dikk ñi gën a am ak wér, ba fekk ko at yu bare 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 bari, te Yàlla defal ñu woyofu nangu lépp loo xamante ne si xamuñ ko woon, suñ ñu ko waxee ñu nangu ko. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant ñi doon seetaan ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Seen chaîne bi di Diaw Fara, li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi, xamle it njàngalem sëriñ bi. Bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fara, dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fara, bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi. Diaw Fara ñooy ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou mu yàgg fii lool te ànd ak wér.